Salaamaaleykum campement Nguékhokh, salaamaaleykum mbokki àddina. Nee naa leen tey boucherie Pape Malick laa leen indil. Gaa ñi ñu ngi werante nag boucherie Pape Malick fan la nekk. Mu ngi nekk fii campement Nguékhokh. Xam naa ni gaa ñëpp yaakamte nañoo gis boucherie Pape Malick. Nee naa leen ñun kenn moomuñu, ñoo yor suñu xaalis, ñooy jënd. Fu nu gis lu baax dañuy jënd. Te yaakaar naa ne tey jii képp koo xamante ne da ngay jënd ndawal di ko dugal sa biir bii, war ngaa xool loo xamante ne nii set na, sell na. Yeneen boucherie yi nag saboté wu ma leen, mais li ma gis laa wax. Nee naa leen kilifaay boucherie yi ñëw na. Ah, tooñ ma, damay bañ ku ma kar di ma duma, waaye li ma gis laa wax. Nit ku investir lu toll nii du ay caaxaan. Dañuy dugg ci biir jàkkaarloog moom, ñu xool li nga xamante ne moom la fi investir ci ay xaalis. Du lu ndaw, du 1 million, du 2 millions, du 3 millions. Alal bu bari la def fii ngir rek bëgg gaa ñi nekk ci kaaraange bu baax, bëgg rek gaa ñi mën a lekk ñam bu sell. Ndawal dafa sensible, ndawal dafa doon loo xamante ne nii tey jii da nga ko war a teg ci ay anam yi wóor, anam yoo xamante ne nii anam bu civilisé lay doon ba képp ku mën a romb, parce que ndawal ndeysaan, ndawal dafa neex. Ndawal kenn du ndawal. Ndawal moom la tubaab bi naan viande, ah bambara bi naan sogo. Yaakaar naa ni pël ba na mu ko waxee loolu yéen a xam, mais da ngeen may topp ci biir ma wan leen li nga xamante ne nii moom mooy boucherie Pape Malick fii. Sama gaañ, lépp fii lay leeree, topp leen ma ñu dem ba ci biir. Boucherie Pape Malick kii kenn dootu leen ko présenté. Ba muy tut tànk ba léegi mu ngi jaay ndawal, waaye dafa ne du ma yem foofu, damay investir ci ndawal parce que moom la ma Yàlla jox, ca la ma Yàlla di terale. Te nit ki nag boo jëlee benn affaire di ci investir, dafay laaj chaque at ngay indi lu bees, innovation loolu la ñu wax. Tey ñu fekk la ci sa bërëb bii, boucherie Pape Malick, ñu gis ndawal bi mu nekk ci sécurité bu baax, nekk ci anam bu sell. Tey nga jël xaalis bu bari investir ko fii. Tey du weccet moo koy def. Tey ji li nga fi def alal bu bari la te pareegul. Man maa la bett parce que man su ma nekkee campement Nguékhokh, su ma gisee nit di def lu baax, man dama koy wane, fësal ko. Tey ja neewoon nga sax noo garaawul parce que nangam ak nangam, maa ngi liggéey ci yoon laa ne. Su ma paree ñëpp nañ xam ne pare naa, mais man maa la forcé ne foog ñu def ko parce que mbokki àddina ñoo ma yóbbandi. Tey idée bi fan la jógee? Bëgg naa nga présenté mbokki àddina sa tur ak sa sant ak idée bi fan nga ko jëlee.
Waaw, idée bi, gannaaw ma sant Yàlla, sant Yonent bi, sant sama ñaari waajur, idée bi daanaka foofu la commencé. Parce que Papa Malick Gueye référence la fii ci campement. Mooy sama papa. Mooy baay bi nga xamee si ne dama koy ñaanal dund 111 ans sans ordonnance. Muy baay bu tette ay doomam. Baay bu yërëm ay doomam. Baay boo xam ne du ma taawam. Mais man de su ma sañoon, ma yaakaaroon, ma xam ne man maa ci gën. Parce que lépp lu am rek, man damay yaakaar ne maa ko ci gënal ci ay doomam. Mais nag maa ngi sant, di ko sant gudd fan ak wér, di ñaanal sama yaay. Ba ma tànnalee yaay ju baax. Yaay joo xam ne référence la ci digg campement. May sant suñu borom. Di dolli yéen, di sant waa campement yëpp nag.
Ngexoox gépp.
Parce que Ngexoox gëpp oo ma seen fay.
Mais ñoom dañ laa bëgg, dañ la bëgg, foo mën a nekk dañ la fay fekk.
Déggoo li ma wax, dama naan man oo ma noonu ci Ngexoox. Parce que li tax oo ma noonu ci Ngexoox mooy que ñëpp ñu ma bëgg. Wolof Njaay nee na noon mooy ka nga rawoon daaw, mu raw ko ren, boo taxawee du ko tontu, bu yàggee nga mel ne moom. Man nag dama yaakaar ne oo ma noonu ci campement. Place bii nag, gannaaw ba ma tàllalee loxo Yàlla, tàllal Mouhamed, maa ngi koy tàllal samay ñaari waajur, teg ci campement yëpp, bàyyiwuma kenn. Bàyyiwuma mag, bàyyiwuma ndaw, bàyyiwuma xale sax bi gën a tuuti, bàyyiwuma ko. Parce que xam nga tax loolu? Wolof Njaay nee na àdduna lépp mën a ne ba mu des de suul sa bopp.
Waaw, dëgg dëgg.
Suul sa bopp rek moo mënta ne. Parce que Wolof Njaay nee na kenn du gën a gore sa morom. Parce que gore booy dem oto ngay yéeg. Gore boo demee bato ngay yéeg. Mais boo demee ba ci biir géej gi, bu pusa lab ya doo ko génnee. Kon ba may sante Yàlla, di sant samay waay waa yéen ñëpp, maa ngi leen di sant. Di ñaan nag place bii moo bi, maa ngi tàllal loxo ñëpp. Ñu teew si ma, jàppale ma, dimbali ma, te Yàlla suñu borom tax. Ndimbal nag ci Yàlla lay jóge, mais loo gis Yàlla am na fu mu ko jaarale. Mu ngi ko jaarale ci doomu aadama yi. Jaarale ko ci waa campement. Bàyyiwuma kenn. Bàyyiwuma mag, bàyyiwuma ndaw. Bàyyiwuma kenn, ñëpp laa tàllal loxo. Neen maa ngi leen di ñaan ngeen dimbali ma te Yàlla tax. Loolu laa am.
Mu ngoog, tout début est difficile. Tey ñu gis ca mbaar ya nga nekkoon, mu doon loo xamante ne nii xeebuñu leen, mais innovation dafa baax. Nit ki boo nekkee ci benn, fexeel ba ñëw ci ñaar, boo nekkee ci ñaar, fexeel ba ñëw ci ñett. Loolu mooy tax nit ñi mën kaa roy. Tey man bi ma nekkee campement Ngexoox ak léegi, lii mu ngi doog a am campement Ngexoox, parce que boucherie bu mel nii, non, lii mu ngi doog a am, parce que xoolal ndawale nu ñu nekkee ci anam bu sell. Lii da ngay am envie sax Lekk ci, parce que lan ci li mu nekk sa xel day dal, parce que ndawal dafa sensible, ndawal dafa doon loo xamante ne nii léegi àddina bi tas na, te ñun balaa ñoo dem jënd ci ñeneen ñu ñu xamul, ñu jënd ak ñu ñu dëkkal quoi, parce que loolu moo ñu gënal, moo gën a dal suñu xel. Xam naa ne doo jël ndawal boo xamante ne l'islam daganalu ko nga jël ko di ko jaay. Tey lépp looy def da nga ci seet sa digganteeg rasulillah, seet sa digganteeg suñu borom. Ndax lan? Tey sa kilifa fii la dëkk, sa ñaari kilifa ñu ngi fi nekk fi, kilifa yi mag a mag monde bi ñëpp xam nañ leen. Kon tey ji yow boo wootee di jaay ndawal, keneen ku mu mën a doon ci àddina fii nga war a jëndee ndawal, parce que nag juddoo nga ci dëkk bi, tekkee ci dëkk bi, te Yàlla na Yàlla gën a continuer mu daal dem. Mais idée bi fan la jógee? Lan moo la yokk fit bi ba nga ñëw ubbi lii nii tey?
Fit bii li ma la wax sànq laa lay wax. Gannaaw Yàlla ak yonent bi, sama waajur moom mu yokk fit bi. Ndax Olof Njaay nee na lu waaye am muy fukk mu juróom bokk ak sa ñaari waajur. Soo ko bokk ak sa ñaari waajur, fu la neex dem, yoon wu la neex xalal dem. Yàlla suñu borom dafa ne dëgg la, jàppale ma, ma jàppale la. Waaye képp lépp lu waay man di def ci àdduna te fonkoo say waajur, perte nga. Man samay ñaari waajur laa am. Dama ne suba ñëpp bàyyi woon ci àdduna te sama papa ak sama yaay bàyyiwuñ ma, mel na ne kenn bàyyiwu ma. Parce que Yàlla suñu borom rek, gannaaw Yàlla ñoom rek laa yaakaar. Gannaaw Yàlla, Rasulullah, sama ñaari waajur. Mais dafa neex nga nekk ci dëkk nga tàllal ñëpp loxo. Du cadre que ñàkk fayda la, cadre que àdduna la. Parce que Olof Njaay nee naa nit lu mu rëy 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 day dee. Amul kenn koo xam ne mu ngi dund ci àdduna te du dee.
Te doo dee.
Gis amul. Tey bés dina ñëw ñu suul la wala ginnaaw bala fa dem sa yoon. Lu nga liggéey rek moo la fay fekk. Li may wax sama bopp laay wax man. Man Madiagne man spécial man. Li nekk sama xol bi maa ko xam. Yàlla suñu borom moo ko xam. Man ak Yàlla moo ko xam. Lépp lu ma yéene ni ci lu bon man Madiagne naa ko ci njiitu man. Man loolu laay ñaan man. Lépp lu ma yéene ni ci lu bon, man Madiagne Yàlla naa ko ci njiitu. Lépp lu ma nar def ci lu bon, man Yàlla ko ci, parce que ñaanu ma ko Yàlla ak yonent bi. Saa su ma xëyee dama jàpp ñëpp rek dañoo mel ne man. Parce que man nekk naa koo xamante ne Yàlla xam na ne ak yonent bi, oo ma xarit, oo ma àndandoo. Xanaa commerçant yi may jaay. Yow di kaf ak man, di ree, di waxtaan, di xaqataay, te lépp ci àdduna la yem.
Lépp ci àdduna la yem.
Nit ñi nañu xam ne ñi fi jaar ñëpp dañuy jàngalante. Kon nit ñi nañu jéem a jàngalante suñu biir. Di waxante lu rafet, di jàppalante lu rafet, di waxante bàyyi lu ñaaw, jël lu ñaaw tëdd ko ginnaaw. Nit dina gis nit di ko waxal lu ñaaw bañ dugal ko si yoon bàmmeel, nit di ko xoolee te xamuñu ko dara. Nañ bàyyi loolu.
Lu am la.
Man sama bopp lay njëkke man Madiagne man. Ci sama bopp man laa njëkke man. Nañu bàyyi waxal nit loo xam ne xamuñu ko. Xam nga tax loolu? Nit loo ko xamul, nit loo ko xam-xam, Yàlla ko gën a xam.
Waaw, loolu de am na. Moom mi bind jaam.
Moom mi bind jaam moo la gën a xam nit. Mais toog di wax ci nit loo xam ne xamoo ko, di ko waxal nit ñi di ko xool ba ko ñu koy dugal bàmmeel di ko suul nga di ko xoolee. Te Yàlla xam ne nit ko xamu ko ci moom. Lu baax la xam ci moom. Nañu jàppalante ci lu baax. Tàllalante loxo te dimbalante Yàlla tax. Bu ñu ko def weeru koor, weeru koor day jàll, weer wu nekk day ñëw.
Waaw waaw.
Weer wu nekk ak ngëneel nga ci Yàlla def. Ku Yàlla juddu nga dimbali sa bopp, nga juddu bokk ci xeetu Muhammad, santal suñu borom te xam ne àdduna day jeex. Loo gis day jeex.
Loo fi gis day jeex.
Nguurug Yàlla dong moo dul jeex.
Loolu am na.
Nañu dimbalante te jàppalante te yërëmante te xam ne àdduna day jeex. Man loolu laa am lu may wax samay mbokk, muy sama mag, muy sama rakk, muy sama xarit, muy sama am di jàmm. Man Madiagne Guèye, ndegam neex na Yàlla, maa ngi sant suñu borom ak samay ñaari waajur. Képp ku nekk campement, jox naa la loxo, di la naan ñëwal dimbali ma, di la baalu àqa, di la baalu àq ba fa xam ne àq dafa sew. Muy mag muy ndaw nag, képp ku juddoo campement, yaroo campement, ku juddoo ku juddoo yëpp, maa ngi lay baalu àq, di la tàllal loxo, di la naan ndimbal, te Yàlla suñu borom tax. Yàlla rek moo tax, keneen taxul. Boole ko ci kenn pour Yàlla suñu borom.
Ndeysaan, bu góob li mu wax nag daw na yaram, parce que nit ki amul leneen ci àddina lu dul mbokki jullit yi, amoo dara lu dul say nit. Tey bu ko neexoon rëy, su ko neexoon ponkal, ubbi lu toll nii di ko bàkko wala di ko ndamoo. Dafa ne lépp lu ma am rek, su ma ko mënta bokk ak doomu aadama, Yàlla ma ko Yàlla may. Tey ji lii mu samp nii campement nag, nañu waxante dëgg. Tey jii nii nee naa leen duma classe borom mbaar yi, déedéet, parce que tey ji Yàlla loolu la leen wërsëgalee pour l'instant, xëy na suba dina leen jox leneen. Mais moom tey lii mu def nii dañ ko war a jaajëfal pour ñeneen ñi bu ñu gisee loolu mën ko def, parce que ndawal dafa war a nekk fi nga xamante ne nii day am sécurité, am kaar, nekk ci kaaraange bu wóor, sell, ba nit bu koy lekk du tiit, du ragal. Ba pare nañu bàyyiwaat xel bu ñu dem di jëndee ndawal ci ñoo xamante ne xamuñu leen. Ndawal jamono jii day toj àddina. Tey jii ñu dëkk ak nit mu nekk doomi julit, juddoo fu baax, Nekk noble, am kilifa noble, am ay mbokk noble, mu ñëw ubbi lu toll nii. Sama gaañ, bu ngeen gàttu dégg-dégg, te xam naa ni ay nit ngeen, nit ñoo xamante ne nii ñu am dégg-dégg ngeen, te da ngeen naa mën a sot. Ndax démb rek ci lu yàggul dara, Sénégal ba muy gagné Égypte, lan moo tax mu gagné ko? Mbooloo bi yëpp a gën a ñëw jàpp Égypte ne fii mooy Sénégal. Ànd sot Égypte, lu mu indi indi indi, dañ kaa woon ne ñun Sénégal la ñu am, ñun ñëpp benn lañ. Sénégal mooy dëkkub teraanga. Kon tey jii nii boucherie bii, pour man képp ku nekk campement Ngexo, tey lii sa ndam la, lii sa fierté la, da ngaa war a ñëw jëndee fii ndawal. Parce que nit la, nit ki xamante ne boo amee boo amul moom da lay comprendre, parce que ndax lan? Sutura daa baax. Nit ki mën na ñëw di yor xaalis, nga wax ko wax ju neex, mu gën a dem ci jàmm ba day Yàlla da koy mën a mayaat xaalis bu mën a ñëwee fii te ñàkkul kersa. Te tey ji loolu sa mbokk rek moo la ko mënal, sa dëkkandoo rek moo la ko mënal. Tey jii nañu jël exemple bi, naar yi classe ma leen, demal ci bitigu naar léegi ngay jënd, boo amul xaalis xobet xobet du la jaay, boo ñëwee ne ko wecc ma sax day bañ. Tey ji demal ci yeneen boucherie yi nga xam ne du ñu ay sénégalais, dëkkuñu, boo demoon duñ la xool sax xool bu neex. Mais kii tey jii xam na ay mbokkam, xam na ay dëkkandoom, ndax ba muy wax boobu ba léegi yéen a ngi dégg sama mbokk yi, sama dëkkandoo yi, sama am di jàmm yi. Kon tey jii kii dañu ko war a jàppale. En tout cas kontaan nañ ci boucherie bi. Tey ñëw naa fekk ñëpp génn di jënd te da pareegul, mais gis naa ni pareegul parce que macha Allah décoré nañ ko mu rafet. Léegi-léegi ba mu ñëwee gis naa frigo yi commencé dugg, ñu war ko dugal installé ko. Te dafa mel ni da nga fiy jaay ay soble, ay pomme de terre, lan la.
Dinaa jaay soble, dinaa jaay pomme de terre, dinaa jaay salade, lépp luy ànd ak yàpp rek danaa ko jaay bu soobee suñu borom.
Kon fii supermarché la, fii supermarché la.
Di booleeg talal loxo la ma daan wax rek, talal loxo fi ma juddoo, fi ma yaroo, bàyyiwuma kenn, xeebuma kenn, képp ku ñëw rek talal naa la loxo.
Fii supérette la, parce que kii jaay pomme de terre, jaay salade, jaay tomate ak yeneen ak yeneen yi ci war a dem. Yow dañ laa war a jàppale parce que nag comme ni ma ko waxee rek, tey képp koo xamante ne kilifa nga campement Ngexoo, maa ngi lay ñaan bul jël sa 4x4 naan da ngay génn dëkk bi dem feneen. Déedéet, toogal fii. Nit ki kii mënoon na ñëw ci yéen, ngeen yëkkati 300 000 may ko mu lekk ko mu seey. Mënoon na ñëw ci yéen, ngeen yëkkati xaalis ko ñi ñëw seen kër ngeen leen di may xaalis. Déedéet, loolu amul sens. Xam nga lan moom sens? Nit ki investir lii daf cee yaakaar investir lu toll nii. Xam nga lan moo gën a neex? Nga gaare sa oto ñëw jënd, même bu dee benn junni, junni boobu lew na ko dong. Tey mu jël ko, junni boobu mu dem jëndaat ko ci leen, mu jural ko beneen junni. Ñëpp buñ ko jàppale noonu, incha Allah dina yor ay junni junni junni, te képp ku manqué junni mu jàppale la junni. Mais tey ji bu ñu koy romb, mais day gën a ñàkk, te bu boobaa dina toll foo xamante ne tey dina ñëw fëgg seen porte te du ko neex. Fii ku sañoon doo dem wax sa soxla kenn. Kon li ñu koy permettre mooy man ma ñëw peese fii ndawal yóbbul suma yaay, keneen ñëw peese fii yóbbul waa këram, keneen ak keneen, wàññiwul kenn dara. Ñun Sénégal dafa am benn faiblesse boobu mu ci ñun, dañuy jéggi fii dem feneen foo xamante ne wallaahi lu ñu bàyyi suñu dëkk moo gën a baax, lu ñu bàyyi suñu dëkk moo gën a sell. Gaañi ñëw leen ci boucherie Pape Malick, mu ngi nekk fii, day jaay ay ginaar, ginaar 5 kilos sax boo ko bëggee am na.
Ginaar boo bëgg am na.
Lépp loo bëgg am.
Yàpp xar, yàpp bëy, yàpp ginaar, ossobuco yëpp am na, bourguignon, filet, faux filet, entrecôte, escalope, presse, lépp am na. Yàpp boo bëgg rek am na, yàpp cere, yàpp suppu yeel, lépp loo bëgg rek soo ñëwee bu seet Papa Malick Gueye di nga ko am. Di nga ko Yàlla.
Xam nga loolu yooyu noonu yëpp ah mu ngokk numéro téléphone baa ngi noonu circulé, woote leen ci numéro téléphone bi, numéro téléphone baa ngokk am ngeen ko, woote leen ci numéro téléphone boobu. Am na cag-cag, am na rapidos, am na mes, foo mën a nekk, boo mënta génn sax boo ko woowee téléphone da la koy tegal ci Jakarta baa mu tegal la ko ci oto, yow yaay choisir. Tey jii mu teg ko ci anam bu wóor, anam bu sell, tegal la ko ci oto ci sutura, tegal la ko ci moto ci sutura, parce que moto yaa ngi circulé. Am na ay moto yoo xam ne foo mën a nekk ci biir campement Ngexo wala foo mën a nekk ci Petite Côte bi dala koy yóbbu. Kon yéen samay nit ñiy seetaan Yadicone TV, fu ngeen mën a nekk, woote leen ci numéro téléphone boobu. Bii nag première partie bi la, dañuy bàyyi ba frigo yi ñëw, bàyyi ba bagage yi ñëw, ñu defal leen beneen émission. En tout cas mu ngoog, dig daje ba beneen.